Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabil karim Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi nekk ci réew mi ak fu ngeen mën a nekk ci bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen jéggalu nag ngir indi leen waxtaan wi. Waxtaan wi nag dañ koy laltaaye ab laaj, ndax xam nga dafa am ay kuréel yoo xam ne dañoo ne ci réew mi di jàngale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci woote, di joxañ it yenn bokkaale yi ak di ko wattandikuloo nit ñi. Mu mel ni Seyna Omar Sall ak tafsir Cheikh Ibrahim Khalil Lo ak docteur Ahmadou Lo. Ñu leen di nuyu bu baax, nuyu bu ànd ak wegeel, te di leen jagleel laaj bi. Xam nga ñi nga xam ne Yàlla dogal na dañuy firi alxuraanul karim, bu ñu demee ba ca sóoratul fatxi tey waxtaanee sababu nuzul ba, nañu koy waxee noonu rek laa koy indee fii. Bu ñu demee ba ca sulhul Hudaybiya, dañuy wax ne am na ko waa Màkka ñoo ko yónni woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ñeenti tomb, muy Suhayl ibn Amrin. Bi mu ñëwee ci yonent bi ne ko waa Màkka ñoo ma yónni, jox ma ñeenti tomb yoo xam ne dañu bëgg waxtaane ko suñu biir, bu ñu ci juboo tënk ko doxale ko suñu diggante. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko tomb ya mooy yan? Mu ni ko nee nañu tey doo dugg Màkka, da ngay dëpp ñibbi ba déwén nga ñëw ñu bàyyi la nga def sa omra. Ñaareel ba, dañu bëgg a tënk 10 ati jàmm yoo xam ne duñu xeex ci suñu biir, kenn ci nun du xeex ak wëllëre moroom ja, du dimbali it kuy xeex ak moom. Ba ca des, gune yi nga xam ne dañuy bàyyi ko Màkka ñëw fekk si la Madina Munawwara, ku ko ci def te amoo ndigalal sa kilifa dañ koy jël si. Ñi nekk nag yow gëm la ba yàgg ñu tànn dellusiwaat Màkka, ñooñu yow doo leen jël si. Fekk na gannaaw suñ borom déeyoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko koo kii ñëw, lu mu la wax nanga ko nangoonte ak moom, ndax daa am lu ma la diggan te loolee laa bëgg a yeggale, muy wayamkuruuna wayamkurullah wallahu xayru makirin. Loolee laa bëgg a yeggale. Lool sax moo taxoon bi yonent bi seenee Suhayl ibn Amr muy ñëw, mu wax saxaaba yi ni leen xat sahala lakum amrukum, seen mbir Yàlla yéwénal na ko ci waa jëlee ñëw. Loolu nag moo tax mun ko tomb yi nga indi yépp nangul naa la ko. Yonent Yàlla Muhammad daal di woo Ali ibn Abi Talib ni ko kaay bindal ma lii nga xamante ni moom laa nangoonte ak Suhayl ibn Amrin. Sina Ali ñëw, yonent bi wax ko li mu war a bind lépp, mu bind ba yeggale, mun ko nag kon jàngal ko Suhaylu mu dégg ko. Sina Ali daal di wax bismillahi rahmaani rahim. Suhaylu ni ko dindil rahmaani rahim ji, ndax nun xamuñ loolu, bind rek li nga xam ni moom la sa maam yi daan bind muy bismikallahuma. Sina Ali ni teg xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sina Muhammad ni ko dindil. Sina Ali daal di dindi laahi ji, rahmaan ji ak rahim ji, teg ci kallahuma muy bismikallahuma. Daal di wéyal am njàngam, daal di wax ni haza ma saalaha Muhammadu rasulillahi xurayshan. Suhaylu ni ko dindil rasulillahi ji, ndax buñ ko gëman lii lépp du am. Mu ne teg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko dindil. Seydina Ali ni ko nag loolu moom duma ko dindi. Mu ne ko man maa la ko sant, maa la ko digal, dindil, dindil loolu mu la dindiloo. Seydina Ali ni ko man Ali ma bind rasulillahi ba noppi di ko far, su ma ko defee rek nekk yéefar ba sotti, ba tax na duma ko dindi. Seydina Muhammad ni ko kon nag man war ma fu mu toll, man ma dindil ko sama bopp. Gis nga loolu mooy kéemaani Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, raw ñëpp, waaye boo bindee mbind turam nekk ca du ko xàmmee.
Seydina Ali won ko fa Rasulullahi ci toll, mu dindil ko boppam. Ah, ma bëgg nag ñu def foofu taxaw seetlu, ndax Seydina Ali biñ ko dindilee laahi Rahman ak rahim, da ko dindi te amu ci benn deng-deng. Waaye biñ ko dindiloo Rasulillahi, wax nañ du ko dindi mukk. Te moo na jëf jooje mel na ni wàññiwu ko lu bari, ndax 2 weer képp lañ ci teg, suñ borom ubbil yonent Yàlla Muhammad Xaybar, ni ko demal Xaybar, ubbil naa la ko, alal ju bare nga fa. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal dem Xaybar. Ba mu xëyee mu am ku mu yónni, kooko dem mën lu ubbi tataya. Mu xëyaat am keneen ku mu yónni, kooko dem ñëw mën la ubbi tataya. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bu subaa danaa yónni ko bëgg Yàllaa ko yonentam, Yàllaa ko yonentam bëgg ko, moom su demee danañu am li ñu bëgg. Asamaan set, mu daal di woo Salmatu ibnu Akwa, ni ko wool ma Ali ibn Abi Talib. Ñu ni ko Ali daa wànneen, mu ni wool ma rek mu ñëw. Sina Ali ñëw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan tifli ci bët yi, mu mel ni musta wànneen, mu jox ko drapeau bi. Kon kooku mooy ki bëgg Yàlla akub yonentam, Yàlla akub yonentam bëgg ko. Loolu mandarga ci li kon lam dafa ne wàññiwu ko lu bari. Keroog bi ñu jógee Badar te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp ay jar-jar indaali leen Madinatul Munawwara, daa woo saxaaba yi ni leen kaay leen ñu diisoo ci jar-jar yi. Bi ñëwee mu laaj Abu Bakrin Sadiq ni ko loo ci xalaat? Mun ko man daal gannaaw ay bokk rekk a jëflante ba lii am, xam naa ni rey gi day xaw a tiis. Ah, su ma sañoon rek nga laaj leen dara ñu jox la ko, nga bàyyi leen ñu ñibbi Màkka. Mu laaj Sina Omar, Sina Omar ni ko nag man lii sama gis-gis de loolu, ndax ñii coono bu ne ñoo la ko teg. Kon nag léegi sama xalaat mooy tuub ci lislaam rek mbaa rey. Yàlla dogal loolee ba waxtaan wa yeggee, Seydina Muhammad mujj rek def la Aboubacar wax, waaye sun borom daal ni indi ab jajj. Maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard. Waaye yemul ca jàjj ba rek, dafa daal di indiwaat beneen tëkku teg ca: lawlaa kitaabun minallaahi sabaxa la massakum fii ma axastum azabun azim. Kon mu mel ni mbir ma gënalul suñ borom subhaanahu wa taala. Waaye teewul bañ yeggalee ba laaj Seydina Ali ni ko waaw yow lan moo tax waxoo ci wax ji? Dafa wax ni bi mu Omar waxee rey, dama xool kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu soppeeku lool, moo tax man ma tànn noppi. Kon gis nga noppi na ci bëgg-bëggu Yàlla ngir wormaal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te it Yàlla dogal na loolu tam ba tey taxul mu wàññi ko lu bari, ndax fan yu néew lañ ci teg sun borom daal di digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa doom ju baax ji tedd ji nga xam ni ñépp bëgg nañ ko te mën nga koo cane gëléem yu baree bari, digal naa la nga jox ko Seydina Ali, moom mi nga xam sax taxul ak canam deme noonu. Kon ba tey mel na ni loola wàññiwu ko lu bari. Loolu nag mooy tax may laaj bokk yu baax yooyu taxawaayub Seydina Ali bii fee ca Hudaybiya ak ci diisoo bii, may laaj ba xam loolu bokkaale la wala du bokkaale. Di laaj it def gi mu ko def ci wetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi waxu ko dara, loolu sunna la wala du sunna? Ah, noo ngi ñaan nag suñu borom subhanahu wa taala mu sàmmal nu sunu diine ji ak sunu kilifa yi diine, te ñi jot a jaar ci diine ji te nekk barzaq, Yàlla na Yàlla yëkkati seeni daraja ba mu gën a kawe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.